Pour pa bi jógee ci billet privé ñëw, loolu du dara. Mais far ñu jàpp sëñ Mbaykan Lo, mooy biñ ko jàppee fii, xam nga lu waa ji di wax, dafa tiita tiita tiit buqat naan mbaa du wax. Li may wax ni Alinaar Njaay xam na ko, Mourtala Diop xam na ko, mbaa du wax. Ma ne ko Mbaykan Lo kooku gor la, doomi Alaaji Badaloo la, ñàkkut jom, melut ni yow. Waaye genre yi booy seq da ngay seq garmi, lu mën a am sax mu yem ci boppam.
Mu ngi noonu, am na solo bu baax a baax Saa Wolof. Mu ngi noonu, yéen a ngi woon ci seen émission Valise diplomatique, ñuy waxtaanee lépp li nga xamante ne ni moom moo ñeel police bi nga xamante ne daal dinay am njiit lu yees, muy Mame Seydou Ndour mi nga xamante ne daal dinay remplacer Seydou Bocar Yague ma jiite woon foofee police ba. Réforme de la justice, kaawu ki nga xamante ne ni moom moo di homme d'affaires bi di Doro Gueye amaat li nga xamante ne moom moo di retour de parquet. Ñu daal di bàyyi wàllum justice, waxtaanee li nga xamante ne nag moom moo ñeel wàllum tolluwaay réew mi. Jëwriñ gi nga xamante ne moom moo yor wàllum transport di El Malick Ndiaye, dinaa tënk Pa Assane nag may def signe ci waxtu bi, mais dinañ xëccu jëm ci jeex léegi. Kii di El Malick Ndiaye dafa xamle ne ajuk Màkka 2024 gi, bu fekkente ne ay couac daf cee am, mu daat ne des têtes vont tomber. Lan la undu waxam jooju nga xamante ne wax na ko?
Dafa wax expressément des têtes vont tomber. Kàddu yu mu génne. Bu man nag dama am benn sama ay limites. Ñoom nag kilifa yi ñoom, xam nga dañu am information yëpp. Ah, ñoom ñoo ñu ëppale information. Mais des têtes vont tomber, El Malick xam na ma ko baax, nit ba baax la. Pour man loolu jarul wax. Na têtes yi tomber rek, nañu yeewu rek di gis ñuy tomber, am problème, mais jarul wax parce que am na yu bëri daal jàpp naa ne jarul ñu ci communiquer. Na nekk fa mu war a nekk rek.
Lu tax jaruñu ciy communiquer?
Non, parce que xam nga des têtes vont tomber. Si li ma bëgg expliquer mooy li yàqal nguur bi fi nekkoon, yàqal nguur yi fi jàll. Damay ñaan Yàlla, Yàlla bu mu yàqal nguur bi. Gis am na yu bëri yoo xam ne ci contenant, ci forme. Yu bëri day yàq. Dafa am loo xam ni jarul mu jëm kaw. Na am rek, na gaa yi xëy gis ku def problème, ñu ne justice bi teg na ko loxo, ñëpp xam ne dafa def problème, et puis on avance, soxna si. Mais à chaque fois que ñuy wax des têtes vont tomber, léegi ñun dañuy devoir nekk di xaar loolu. Bu amul suba ñu ne leen mais yéen nu mu demee ni foofu la maa waxee. Te suñu
Boo ko deful sax ñu ne la foo jaar ak waay.
Fa est-ce que ñoom amul fu ñu jaar ak waa ji? Li ma jàpp ni moo gën, c'est comme la traque des biens mal acquis sous Macky Sall. Dañuy commencé ne waaw, ñëpp la ñuy song, tëb jiñ Ablaye Wade ay sàcc tableau, sàcc ju kenn xamul, dem nangu oto yi ñu joxoon sëriñ yi, daal di nekk ci benn euphorie. Alors qu'aujourd'hui président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci ndaje ba mu woote. Xam nga ndaje ba ñu woote ak lañ fa woote ak nañ ko wootee, ak kàddu gi ma wax léegi nii, des têtes vont tomber, xam nga loolu àndul. Esprit ndaje ba laa wax ak loolu, xam nga àndul. Kaay leen ñu waxtaan, ñu saafonte, ñu defar. Waaw, dañu bëgg mu rafet ak des têtes vont tomber. C'est comme par exemple bi maa wax waxi Birame Souleye bi mu demee ci mine Soret mine, ci miinu sénégalais bi, mu toog fa mel ni ku attaqué sénégalais bi, alors que ñaari mine yi mu njëkk a dem ñooñu ay miinu tubaab la, te fekk fa ñamoom mine tubaab yi fekku leen fa. Sénégalais yi la fa fekk, mu mel ni mine sénégalaise. Ngañ dem ba ak ba Birame Souleye génne or bi téye. Te or boobu yàgg naa génn.
Yor ay lingots d'or.
Waa, mais lingot d'or yi ñu yor moomuñu ko. Moomuñu ko. Photo bi rafet na, oui, mais lingot d'or boobu du ñun, amuñ ci dara. Day dem. Léegi nag problème bi mooy sénégalais bi nga xam ne moom lingot d'or boobu, niveau bi gaa yooyu toll, moom góorgóorlu na ba toll fa. Yow boo ñëwee kooku ngay protéger. Wax dëgg. Mais loolu li ko indi, Birame Souleye ak ñu mel ni moom dañuy nekk victime ci loolu, parce que day am ñoo xam ni ñoom dañuy liggéeyal tubaab bi nekk suñu biir. Ñooñu ñoo laa jumloo. Ñoo ñëw ne la Bintalaay mi newul ci dëgg de, daf ñu ameel lii ak lii ak lii ak lii ak lii, mais la nga yombal tubaab bi, boo ko yombalee sénégalais bi mu fay.
Kon gisuloo ni manque de communication boo xamante ne nii dafa am par rapport ak jëwriñ yi nga xamante ne fal nañ leen ba ci lenn ci ay DG? Parce que tey El Malick Ndiaye, kàddu gi nga xamante ne yëkkati na ko, DG bu port autonome dafa yëkkati woon kàddu gu ni mel. Tey ki nga xamante ne nii moom moo di Birame Souleye yëkkati waatoon tamit kàddu goo xamante ne dafa mel seen communication, est-ce que jotul ñu daal di koy jojjantiwaat?
Non, man dama xam nga dafa am loo xam ni bu ma ko waxee peut-être mën na bañ a neex ñenn ñi.
Mais ñun ñëpp noonu la ñu mel, ñun, man ak sama morom, ñun ñëpp souvent dafa am benn charge émotive, li gars yi di wax charge émotive, boo xam ne parfois daf ñuy pousser ñu génne moo bu ñu demee ba toogaat la ñuy réaliser. Ci euphorie, comme fii mën nañu toog nii di waxtaan, waxtaan bi neex rek ma yokk xumbal.
Bàyyeeku.
Bàyyeeku. Am ku ma woo wala message na ma paase yow tam li nga wax ni demeewul noonu. Wala li amul. Moo tax toujours hauteur ak mesure dafa baax.
Surtout.
Gis nga dañ toll ci contexte te am na ñoo xam dañoo yor seen soccu. APR dañoo yor socc bu rëy. Yàlla bu ñu ree. APR. Yàlla bu ñu socc, maanaam Yàlla bu ñu am raison bay socc.
Amiin.
Ndax ni ñu yàq réew mi ëpp na. Kilifa bi El Malick nu ngi kaa nuyu en passant. Na yoon def li mu war a def rek. Soxlawul muy wax des têtes vont tomber. Parce que fi nga waxee des têtes vont tomber, mais ñooñ dañuy jóg. Sachant que ñoom lay waxal. Dañuy jóg. Naam, état moom day dal seen kaw. Te ku def lu yoonu wul sa waay dañ la ko war a wax. Mais dama la ni nañ def attention daal.
Effectivement.
Te souvent collaborateurs yi ñoo leen di jumloo. Waaw.
Mu ngi noonu saa nooy jàngatee kàddu yi nga xamante ne El Malick Ndiaye di jëwriñ gi ñu dénk wàllum transport ci suuf si, dénk ko li nga xamante ne moom moo di wàllum jaww gi, aji màkk 2024, mu daan ne bu fekkente ne ay kuwaak am na ci, ay lënt-lënt am na ci, mu daan ne su boobaa des têtes vont tomber, maanaam dina dóor yat wi, sanction dana daal di am. Noo koy jàngatee wax wi?
Est-ce que le tigre a besoin de crier sa tigritude? Est-ce que dana ko jar? Maanaam segg gi ndax jar na muy segg segglu? Jaru ko. Yow la ñu jox affaire yi. Man daal maa ngi koy xaar na circulation bi kii, maa ngi koy xaar. Passerelle yi. Daal sawaay na fexe ba takk der yi di ci taxaw jokkoo ministre de l'intérieur. Tey jii nii ma gis gendarme yi di def ci rond point bi. Scooter yi amul plaque yëpp ñu gaare leen. Yi amul kayit yëpp ñu gaare leen. Te ku amul plaque dañ la fa téye ba nga dem wuti fay nangam nga doog a ñëpp nekk en règle. Loolu daal bu continuer léegi sécurité am. Passage clouté ku ko jaarut El Malick Ndiaye ci yow la. Transport aérien yaa ko yor. Bu ngeen demee ba ñëw. Nee la cahier de charge bi lii la. Bu ñu demee ba ñëw ku ko mataloon na tombe, mais jarut wax. Parce que boo ko waxee après ñu gis ne keneen kat juum na. Yàlla bu mu xaw a bokk ak yow dara nga ne pat. Da ngay indi sa bopp problème. Léegi nag boo bàyyi woon ba nit ki juum nag nga jóg di dal ci kawam, kenn du wax lu nekk. Man daal nekk ci liggéey bi, bàyyi liggéey bi wax sa jëf. Beneen bi am ngeen ñoo xam ne ñi ngi toog soxore wuñ leen. Paasan mi boo toogee di doxal day taxaw fii da koy wax. Man bi ma duggee Pastef yàggul, mooy bi Ousmane recevoir kii nu mu tuddati Mélenchon. Le lendemain man parce que daa mel ni dama beneen Sénégal laa doon dégg. Man Sénégal man Ousmane bi ma seetaan dégg ko ak la mu wax ak Mélenchon. Looloo ma doy man ba séddir ma ma far ne amatut xaar far dugg. Ma dégg ñeneen di wax le contraire. Man moom li taxoon mosuma yàgg dugg loolu la, parce que man parti politique dama ne dugg ci yomb ma, parce que sama xalaat dama koy wax. Fii nag laa leen wax projet bi moom kenn du ko yàq. Yaakaari askan wi la moo ko indi fii. Ku ko ci dof doflu ba maye tànk wala nga yàq ko, man de bu la opposition bi rëq sa ndigg dama ciy ànd. Moo ko waajee nekk Kër Massar barki dem di dëgër pir nit ñi taxaw benn waaye di say xaw ma di daanu wala nangam mu naan baleen ko mu say. Bu kiyee ñu nangam xoolal loolu lu rafetul.
Kii Bilal.
Bilal lu rafetul. Xool arrogance boobu.
Bilal Diatta
Nit ku dem ba nga nekk ci wet nga koy dëgër piir nga gis sax nit di taxaw ak yow wax ji lu mu la wàññi teewulaa def li ngay def. Mais yegg ci nit di say nga naan na fa say bu ngi baleen ko bu ñaan ko yaa ngi daanu nangam demal xool ko. Nga war ko xool war ko toppatoo parce que yow yaa nekk meeram wala yaa nekk nangam. Yéen a ngi doog a falu.
C'est maladroit.
Dëkk bi non non pas non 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 dafa arrogant, dafa fuuy. Xam nga dëkk bi ñu ngi koy teg jéego yi nga xam ne moom la président de la république nekk, premier ministre nekk ci.
Mais ça doguma la Yàlla L'humilité de Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Non, ci boobu. Waaw.
Moom ni mu yaroo.
Ni mu yaroo ak Ousmane ni mu mel depuis ñu leen ñu falu.
maanoo ni mu
Tey dëkk bi buñ ko liggéeyee mbay mi dox ba baykat bu bayatee gis boppam. Léegi dootoo gis ku la xatal.
Mu ngi noonu.
Yéen a ngi doog a falu affaire bi doo ñu épargner loolu. Man de bala ko opposition bee dénoncé maa koy njëkk a dépense dafa fuuy dafa xamadi.
Mu ngi noonu, mu ngi noonu.
Dafa
Kaddu yi am na solo bu baax a baax. Pa Assane, dañuy daal di jeexal émission bi parce que xam naa ni yow moom instant bi mooy loolu sekkeen nga.
Biir bi mbaa reer nga avant ngay ñëw?
Ndox rek.
Ni ñuy jeexalee émission bi mooy kàddu yi nga xamante ne ministre conseiller bi Cheikh Oumar Diagne daal dina koy yëkkati ne dafay tabax ab juma foofee nga xamante ne moom moo di ca palais de la République. Encore une fois ñu daal di jàpp ne ay rëq-rëq amatina ci côté communication ak ñi wër le président, gouvernement bi ak ministre conseiller yi. Ñu dem ba ni Sénégal ab république laïque la, ñu dem ba ñu ne dañuy tabax ab juma ca biir palais. Noo koy jàngatee, Pa Assane?
Waaw, déjà.